Asalaamaaleykum mbokk amateurs yi, asalaamaaleykum waa Lougaré TV, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Comme ni ñu leen ko waxee woon démb rek, ah, foofu ca Géejawaay, stade Amadou Barry.
Gris 2 ngi yokk.
Balla Gaye 2. Tey ñu xëy ñëw fii ci Fass, terrain Fass, ñu fekk fi kan? Gris Bordeaux, adversaire u Balla Gaye 2, mu war a dajeek moom le 7 août. Ngeen gis ko nii mu ànd ak ay mbokkam tey ci open de presse bu mu war a def, jàkkaarloog presse bi, wax naka lay préparé diggante mag Balla Gaye 2, naka la ko war a def incha Allah bu dimanche, ah, seen combat bu ñu war a bëri le 7 août. Ñu jóge Géejawaay ànd ak télévision Lougaré TV. Comme leen ko waxee woon sànq, ngeen jéggal ñu ci yenn image yi, ngeen jéggal ñu ci yenn paroles yi, ngeen jéggal ñu te xam ni dañoo bëgg a defar rek. Ngeen bës seen loxo ci abonné bi, ngeen abonné Lougaré TV. Dina leen wan lu am solo ci wàllu làmb. Fii tey ñu ñëw jàkkaarloog Gris Bordeaux, mu wax ak presse bi.
lii ma gis nii
Let's go, sama cameraman.
Nar nañoo dund sport.
Leen ziar bu baax a baax.
Ci kaw waa Medina yéen. Waa non pas rek la ñu.
Mais duñ day daw laax fii lañ day.
Gris yëngal na, Gris màbb na, Gris màbb na. Oh, Ada Fass, Ada Fass, Ada Fass yow na ndaw ñi kenn mënatu la teg sa bopp. Ada Fass, Ada Fass yow na. Oh, kenn du leen tee. Ada Fass yow na, Ada Fass.
Ada Fass kese, Ada Fass rek la ñuy topp.
Kooku moom la ñuy topp gayen.
Ragal ñu ndey fu ñu jëm.
Ada Fass problème. Ay tey lii gën a xam lu mu doon. Ada Fass ñëw na, Ada Fass ñëw na, Ada Fass ñëw na, Ada Fass, Ada Fass, Ada Fass ñëw na. Jamais vu. Xoolal Gris Bordeaux, Fass leen xale laa. Nee naa la problème ndeysaan.
Waaw, gars yi, bu ma yéen a ngi yàq job bi yëpp, barki Yàlla eh.
Mu doon lu rafet. Moo di sa mag ndax Gris Bordeaux koy fàttaliku keroog ci stade dafa ñëw fekk si ki nga xam ne moo di Ada Fass.
Mbokk téléspectateurs yi, kii mooy Ada Fass.
Rek la ñuy topp leneen. Balla Gaye mbëru chinois la, day xaar lu mag. Combat bi entraîné wu ko, dafa tëdd naan ay Sprite, entraîné wul. Dimanche day xam ne lépp dëgg la. Barke Serigne Saliou Mbacké, matul njombe sax.
Yàlla sa jaam yaa.
Waaw, Gris Bordeaux noonu def ay jeux de jambe.
Ada Fass.
Ma ngay def une deux. Gis ngeen Gris Bordeaux, waaw, ma nga noonu di def ay jeux de jambe.
Gris Bordeaux ki rek da ko soutenir.
Ñoo ngi koy jël, gis nga.
Mu doon lu rafet.
Ma nga noonu ak entraîneur, ma ngay def ay jeux de jambe.
xool li Gisee comme dans les images. Di jaajëfal les Yi nga xam ne yéen a ñëpp.
Gris Bordeaux.
Voilà.
Gris Bordeaux noonu def ay jeux de jambe.
Bu baax a baax, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Yàlla seen jàmm yàgg ndeysaan. Jug nañ, bruit am na, booy yëngal nañu lii li kenn xamul lu doon. Ndeysaan.
Gris Bordeaux ngi def ay étirement.
Ndeysaan, ndeysaan. Mais foo jaar di nga jël ñi nga xam ne.
Gris Bordeaux ngi noonu def ay étirement.
Moo dinaa ko jege.
Gris Bordeaux ngi noonu def ay étirement.
Ndeysaan, du yomb, du yomb. Nee naa moo xewle.
Jël ko au fond rek, dégg nga.
Xewle. Mbër, nga ni lan? Nga ni lan?
Ma ne.
Gris Bordeaux ngi noonu di def au fond.
Barke borom Touba. Ndakaaru la. Moo aye Ndakaaru la la wax de. De de. Ñun ñoo fi nekk contre ñoom ñëpp.
Gis ngeen Gris Bordeaux ngi noonu. Sàccal dem.
Ndam bu leer nañ si barke Seydina Muhammad. Amul leneen. Bordeaux.
Demal.
Ndeysaan, Ada Fass a ngi noonu. Ada Fass.
Oh oh.
Yaa ngi Ndakaaru xale.
Waaw, Gueule Tapée, Medina, oh baga ba ndeysaan yaa ju waral oh bu ma jooy la oh la la bu ma jooy la waay waay déggal lii waay waay kenn mënu la ba may sax li.
Dañ koy barke
Mbokki téléspectateurs yi, tey jii
bu rëy, barke yonent bi. Medina gépp a jóg, Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane gépp a jóg. Dañ koy
Mobilisation bi am na doole trop.
Ndeysaan mu doon kenn ci Gris Bordeaux.
Gris
Waaye déggal déggal si yi
Luya
Wi ñooy ndax neex gi nga xamante ne.
Yu neex.
Xanaa yaa ñëpp nga gën a teekulu.
Kontaan rek, am mbégte, contentement rek, di wane deret day sot. Ñun ay doomu Fass lañu. Waaw, bu Fass xewlee ñëppay ñëw. Ku ñu xool xam ne xol la ñuy waxee amour. Di la jaajëfal baax, di jégalu si kàddu yi rek. Jaajëf.
Ndeysaan kenn
Gris mi ngi def ay mise en entraînement di door ay.
Picc Gris rek la ñuy topp.
Kenn mënu leen retenir parce que dañuy fële di ñëw di
Gris Gris oh mais nag Gris rek la ñuy topp.
Gauche gauche droite, ma ngay góor di dóor dóor gauche droite. Waaw, war a dajak Balla Gaye la set ne ko Gris Bordeaux noonu. Waaw, ànd ak ñoom Forza. Waaw, rango morceau bu xonk bi.
Allo Mamadou, Mamadou, allo Mamadou, allo.
Gris Bordeaux ngoog.
Ñëwal ci presse, ñëwal ci presse, ma am lu ma la jox.
War a bëre diggante combat am ak Balla Gaye.
Waaw, ñëwal, ñëwal ci presse bi, gars yi fu ñu teg seen trépied bi rek yaa may gis ci biir.
Gris Bordeaux gi noonu ànd ak waa Fass. Ngeen gis président Abbas Ndoye ma nga nee taxaw, mooy président écurie Fass. Ngeen gis ñoom Forza. Waaw, Gris Bordeaux mi ngi sol nag benn tubéy bu ñuul, sol benn fuseau bu ñuul, rango morceau bu weex bi ak benn seulement bu chocolat. Gis nañ fi ay takk takk dute, seen nañ fi takk dute. Maodo moom lay tekk.
Ay nank nank Ada Fass a ngi noonu.
Am na lu muy Génnee ci sac bi.
Ada Fass a ngi noonu.
Ada Fass a ngi noonu taxaw.
Abdou Aziz maa ngi la siyaar, yàlla sa jàmm yàgg.
Ada Fass a ngi noonu taxaw.
Gris 2, Ada Fass.
Ada Fass mi ngi noonu taxaw ci kanamu Gris Bordeaux.
Ñu nga ca biir.
Gris Bordeaux ñu ngi koy takkal gants yi. Gants yaa ngi koy takkal gants yi.
Ndeysaan.
Ngeen gis. Massa ba garaaw ah.
Ndeysaan abu.
Waa Gris ngi noonu taxaw. Iso ma nga noonu di defar la loxo yi la mu war a préparation pour boxe.
Nee naa la Tempo tempo.
Waaw.
Abdou Abdou Abu Abu Mobilisation Fass, mobilisation Ndakaaru ñëw gunge seen nga xam ne moo di Gris Bordeaux, loo gisee?
Gris Bordeaux ngi noonu.
Tey Fass ñëw na. Waaw, tey Fass ñëw.
Waaw.
Fii la ñu waajalee Gris Bordeaux Bombardier en 2009 fii la woon.
Gris Bordeaux.
Boobu Mbaye Guèye ngi dund dem si yàlla, Moustapha Guèye, ñoom Père Mita Ndiaye, Serigne Ndiaye.
Journaliste yaa ngi noonu. Ñu ngi arrière ay journaliste yi ñoo leen sonal.
Ñu waxtaanee fi lamb Lamb jaa ngi nii. Waaw.
Damaa déglu doy waar.
Taxaw jàkkaarloo Gris Bordeaux ngay band loxo yi pour waaj a def boxe.
buñ booloo Ndakaaru ñoo ko moom. Loo gisee loolu?
Dafay étirement ci wàllu boxe.
Mais nag ñu ngi bëre ku
Ndax loxo yi neex na wala loxo yi baax na wala baaxul.
Sadio gi Balla Gaye Lamb du ko dépassé.
Dégg ngeen supporters yi. Journaliste yi fu ñu dem ñu dàq leen.
Bis du rëy da koy gérer.
Mais kii ndaanaan la.
Waaw.
Mais kii bési mag yëpp da koo ñàkk.
Gris Bordeaux Gis ngeen ko.
Bési mag yëpp da koo ñàkk. Du yoon.
Mu war a bëre diggante Balla Gaye le 7 août.
War na wane boppam. Waaw. Abu mu doon.
Sol dàll tërënd gi weex aussi. Gis nga ma nga noonu di dóor gauche. Gauche lay dóor.
Gris mu ngi def.
Waaw, ma nga noonu di dóor gauche.
Moo coach am. Mu mel ni Gris pare na pour raak la set.
So gauche lay dóor noonu.
La ilaha illallah.
Nga noonu di étiré wu. Am na mbër buy bàkku de, mbëru Fass. Waaw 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 waaw, rawal ñëwal. Waaw waaw, kooku de ma ngay bàkku noonu de. Waaw waaw waaw. Tes wuras wura jag.
Cey Gris ak Balla Gaye.
Wuraw raw. Waaw waaw, ma ngay bàkku de rës. Wuraw raw. Waaw waaw.
Deux, waaw. Maodo ñëw na.
Wuraw raw.
Bi ngeen gos ngoon rakk la ci Gris Bordeaux.
Ma ngay bàkku.
Ñëw na ba am lu mu ko wax delluwaat. Gis nañ léegi Ada Fass dugg si ànd ak mbooloo gu takku. Yéen a ngi En direct en live Expert 21.
Gris ngoog. Supporter yaa ngi na tekk. Mbër yi ñëpp jonkan nañu ay compagnie ñu bokkal écurie Fass. Mu ci gën a ràññee ñoom Forza, ñoom Papa Ndoy, ñoom Jili. Coach baa ngi noonu di ko dóorloo gauche droite. Coach baa ngi koy dóorloo gauche droite, ma ngay dóor gauche droite. Waaw. Ah, combat bi passé de Balla Gaye da koo xawoon a dominer ci wàllu xeex. Xamuñu ndax bii mooy amam déet. Ngay gauche droite.
Gris Bordeaux moom mu ngi Ay box.
Gauche droite. Gauche droite. Gauche droite.
Gris mi ngi Boxu.
Waaw waaw. Pape Ndoye ngi noonu sol
Gris Bordeaux ngi noonu.
Gris Bordeaux ngi noonu di ñëw.
Gris Bordeaux ngi noonu.
Ngeen gis ma ngay ciiñ. Sol ay protestant yu ñuul kuk.
Xale yi nee nañ ko Fass rek la ñuy yow rek la ñuy topp.
Ma ngay xool sabar ba, ma ngay xool kii mooy Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
War a bëre Balla Gaye.
Ndeysaan.
Le 7 août.
Nee naa la Dakar instant.
Gris Bordeaux ngi nii, ñu ngi koy sotti ndox.
Jëlal ndaw ñi.
Ñu ngi koy sotti ndox ci bopp bi.
Jëlal ndaw ñi. Jëlal ndaw ñi.
Waaw. Waaye xool.
Jëlal ndaw ñi. Nee nañ ko yow kase.
Waaw.
Yow rek la ñuy topp. Nee na ko yow rek.
Gris Bordeaux ngi noonu di Forza di ko déy.
Li ma jaaxal. Li ma jaaxal.
Waaw.
Li ma jaaxal.
Ada Fass Ma nga noonu.
Ada Fass. Ada Fass dox na. Day dem boxe ak ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux.
Ada Fass a ngi noonu sol blouson bu ñuul bi.
Maa ngi fàttaliku keroog fee ca arène nationale. Ñoom ñaar ay.
Mook Ada Fass ay contact noonu.
Oh, Ada Fass, Ada Fass, Gris Bordeaux ñu ngi def contact.
Mook Ada Fass ay contact noonu.
Ada Fass, Gris Bordeaux ñu ngi contact. Ada Fass a ngay fecc. Ada Fass dem na.
Ada Fass ay bàkk noonu.
Ada Fass demal kaay ñëwal. Ah, Ada Fass fa la jëm. Ndeysaan.
Ada Fass ak ngoog ak a bëri supporter.
Nee na les supporters. Nee na jug leen. Ada Fass Man nag.
Ak a bëri supporter. Ak a bëri supporter. Ma ne ko ak a bëri supporter. Ada Fass ak ngoog ak a bëri supporter.
Ada Fass.
Nag Ada Fass ak ngoog moom.
Ada Fass a ngi doon Ceeg kun ceeg nee na ko defal na.
Gris Bordeaux nekk ci digg bi jili. Jili nekk jili bu Fass.
Ragal Gris Bordeaux ak waane ay waay lii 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 waay.
Mook jili bu Fass jile ngi noonu. Ada Fass ak noonu taxaw sol blouson bu ñuul bi def Nike bi. Gris Bordeaux taxaw, Maodo taxaw ci ginnaawam, Pam Ndoye ngi taxaw ci ginnaawam, ñoom Serigne Ndiaye ñu nga noonu taxaw.
Gris ngeen gis noonu muy bàkku.
Waaw waaw waaw, Fass a ngi.
Xale yi ko naan suturaal ñu. Mi ngi ànd ak Ada Fass.
Ada Fass. Ndoye, waaw, Gris Bordeaux ngoog.
Jëlal jëlal jëlal.
Gris ngoog.
Jëlal jëlal jëlal.
Gis nga ñoom ñooy bàkk noonu.
Jëlal jëlal jëlal. Waaw waaw. Ada Fass a ngoog. Waaw.
Ada Fass a ngoog ak a bëri supporter.
Jëlal. Dem na.
Fass a ngoog lay.
Ada Fass Bàkku mbokk yi, xale yi dañu ko bëgg.
Jile ngoog.
Jile ngoog, Djily Mbaye, Djily Mbaye, Djily Mbaye, Djily Mbaye, Djily Mbaye, Djily Mbaye.
Jile ngoog.
Djily Mbaye, Djily Mbaye, waaw.
O koy Jili bu Fass.
Waaw, dafa gëj a bëri nag.
Gris Bordeaux arrière na.
Nag laa ilaaha illallah.
Kookoy Jili bu Fass.
Nesi am na solo de, am compétition. Kookoy Djily Mbaye.
Ma nga noonu di dóor.
Ci lamb.
Di defar loxo yi.
Mënoon bëri loolu xarañ. Bokk ci écurie Fass.
Noonu di gauche droite.
Demoon tukki.
Forza da yaa ngi ci kanamu.
Mbokk yi.
Dimbalu ñu Forza, dimbalu ñu Forza pousse. Waaw, ngeen may ñu gis.
Noonu di def boxe.
Gris nga gauche droite. Ma ngay gauche droite de, ah waaw. Di neexal loxo yi.
Seen noonu. Mu sol lu weex.
Gris Bordeaux noonu ma ngay tàllal loxo yi noonu. Kii. Waaw, ma nga noonu di def, gis nga. Gis ngeen ko, ma nga noonu di def ay jeu de jambe.
Ndeysaan. Déggal xel ñuy woy.
Gris Bordeaux ngoog. Gris Bordeaux noonu ngeen gis encadrement waa Fass ñëpp ña nga taxaw. Ma nga yëngal loxo yi. Ma nga noonu. Ma nga noonu di jàng boxe. Ma ngay defar loxo yi di namb, ma ngay def gauche droite. Yaa xaw na koo dóor, xaw naa dóor waa ji de. Gis nga, ma ngay dóor gauche, lay dóor gauche. Ma ngay dóor gauche. Ma nga jàpp tànk bu noonu di étiré wu. Gris Bordeaux noonu jàpp tànk bi di étiré wu. Gris Bordeaux noonu def étirement tànk bi.
Le pays.
Gris Bordeaux noonu di def étirement tànk bi.
Waa sañ-sañ kon la lépp na set. Res Baba Ñang la set.
Gris Bordeaux noonu di def étirement tànk bi.
Bakawaay.
Ma nga noonu di étiré, ma ngay def étirement. Combat bi mu war a bëree si digganteem ak Balla Gaye 2 le 7 août. Wala war a bëree digganteem ak 7 août. Ngeen gis mi ngi noonu, woo nañu compagnie de guerre mi waa écurie Fass, ñoom ñëpp woo nañ leen, ña nga ñëw groupe.
Nee na ko yow rek la ñuy topp. Nee na ko yow rek la ñuy topp.
Kii mooy Gris Bordeaux, Serigne Ndiaye gi noonu.
Donc waaw.
Gris Bordeaux ngoogu takk te morceau bu weex bi.
Tijji baa ngoog.
Waaw.
Xam naa nit ñi danañu laaj ndax kii wax.
Ay waay, ni na ko Mbaye Gueye Tigre Fass daal def Gris jàkkaarloo na ak juróomi xibla yi, ñeenti xibla yi, l'est, l'ouest, le nord et le sud. Tey fukki penc ak ñaar ci boot.